Voilà, ñu ngi fii ci 2STV. Ginnaaw nag togg bi nga xam ne waa 2S ñoo ko doon organisé, ñu ngi ak participante bi Pendo, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax. Ñi ñan lañ?
Dakar Buzz Sénégal 7 ak Sans Limite.
Dakar Buzz Sénégal 7 Sans Limite, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Alors, loo ñu mën a wax ci initiative bi?
Waaw, kontaan ci rek bu baax a baax, parce que Bijou Ngoné nit ku baax la. Kon bu organiser lu mel ni dafay nice. Mu nekk anniversaire bu 2STV. Ñu siy gërëm suñu papa El Hadj Ndiaye, di si gërëm suñu yaay Marème Faye. Ay waay, Marème Ndiaye, man de Marème Faye rek laay wax. Waaye man Marème Faye dama ko bëgg, xam naa moo tax. Marème Faye rek laay wax, suñu yaay Marème Ndiaye. Di sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Moustapha.
D'accord, choix bi xawoon na difficile un petit peu, mi ngi koy wax sànq.
Waaw.
Naan boo jëlee kii, kii mer, waaye def na la tout ba ñu mujj jël Sénégalais yëpp d'accord nañ ci itam. Loolu itam loo ciy wax?
Waa Sénégalais ñi mën a togg rek lañ jël, tubarkàlla masala, que le meilleur gagne. Demain la ñuy xam kan moo mën a togg. Tey kenn mënu ko xam, parce que peut-être tey am na lu tax mënuñu ko xam. Suba dañoo organiser sabar bu mag, donc na ñëpp ñëw ci sabar bi, ñu wax ki jël pay, ki daax a togg, ki ci topp, ki ci toppaat, ndax ñetti ñëpp kenn ku ne am nga 1 million, ndax benn 1 million kese la woon. Su demee ba yëf yi di dox di dox, après ñoom kànge jum yeneen sponsor yi ñëpp dinañ ñëw jàpp ci et tout. Donc loolu sant Yàlla la.
Lan moo la gën a marqué ci journée tey ni ngeen dundee?
Li ma gën a marqué mooy ñi fi daje kenn xamante wu ci woon. Man mii di wax ak yow, musuma gis Mame Ndiaye Savon, musuma gis Mami Cobra, musuma gis Ndiku. Donc Adji Mass rek laa ci xamoon ak Tické. Donc sant Yàlla la bu baax a baax, sant Yàlla, du dëgg.
Fi nga génn tey ci Inde la ko?
Ah, fi ma génn nii, man tukuleur laa. Donc man comme tukuleur laa te dama togg ceebu géej, daal di dem ba Fuuta. Li ma wax léegi Mami Cobra ne ko yéen da ngeen a bi ñu leen joxee dépense Dakar, toog ngeen Dakar, mais man jot naa fee voyager. Dégguma nag, parce que li ma doon wax dégg-dégg la laaj. Mooy maanaam dem naa ba Waalo jëndi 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 géej ga, géeju yas, dem ba Fuuta dem jëndi ñebbe ji. Foofu laa doon waxee, du dëgg. Waaye dégg-dégg, xam nga man sama wax dégg-dégg la laaj. Voilà, donc nag cosaan bii ma solu, man tukuleur laa, donc loolu moo tax.
Loo ñu mën a wax Initiative bi?
Ma defee ko nii. Bijou Ngoné muy nit ku baax. Nit mënut a juger Bijou Ngoné te xamu ko. Soo ko fréquenté wul, mënuloo ko xam. Xalifa Ababacar Sy rek laa gëm, du ma fenal doomu adama. Su ko defuloon du ma ko wax. Mais li Bijou di dimbali ci ay nit, dama lay wax, ku mu gis day foogoon da nga war nekk milliardaire. Bijou Ngoné, ku mu gis day foogoon da nga war a liggéey, yow da nga war a organiser te structurer sa bopp. Bijou ci loolu lay dox. Nit nag boo ko xamulee xamuloo ko, mais man mi xam Bijou Ngoné ak ñi ko fréquenté, boo ko xamee xam ku baax. Yàlla rek moo ma taxaw wax sama bàmmeel laa taxaw, ragaluma Bijou ndax sama kër Bijou fay ko. Waaye kuy baax Sénégal ba mu daj ak bëggal nit lu baax, darajay Seydina Muhammad bu la Bijou rombee, amul kenn ku la mën a dimbali ci lii muy def nii. Munu ko, li mu mën nit nit attanu ko. Xol xol bi mu koy defee, Bijou ku mu gisee foogoon da nga war a am société. Donc loolu dama koy waxal te Yàlla rek tax, du dëgg. Di gërëm sama doomu baay yi nga xam ne ñoo àndoon ak man, Aïssa Guissé, Fama Keneme, Fatima Seydi Demba, xam nga, ak Aïssa Demba Diaw. Samay doomu baay rek laa àndal, ak sama ñaari jabaru càmmiñ ak seen xarit, ak Marème Soda bi nga xam ne moom lay àndal, mooy l'infatigable. Di sant Yàlla bu baax a baax. Ma ci ma ci bokkee.
ñu dem ba Def ca bitim réew.
Bàyyi leen seen yi ngeen di def, yéen da ngeen wax seen wax ba mu jeex, ngeen boole ci Demba. Demba de dafa fay.
Sama xarit.
Mun nañoo añ ci, waaye tey li ma ceebu ceebu ceeb ceeb ceebu jajju yas fii, suba lañ koy expliquer.
Incha Allah.
Ba suba.
Merci.